Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, kumpa tàggoo na.
Mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ñëw ak yéen ci benn vidéo ci ay leeral. Lu jiitu loolu, ñu tegal leen kàddu yi nga xam ne Am Diop nekk ci télévision bii di Touba TV moom moo ko yëkkati jëmale ko ci commerçant yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bii di Touba.
Am na ñoo xam ne ni boo duggee marché Ocass, ay commerçant nga fa yoo xam ne seen xaalis, seen teraangay àddina ci biir réew mi, ci biir marché Ocass boobu lañ ko liggéeyee. Waruñu woon a xaar ba sëñ Muntaxa di làbbaliwaat 300 et quelques millions. Waroon nañ participer sëñ Muntaxa dimbali ko. Ku dëkk Touba di jël sa jëf di ko rombee Touba di ko yóbbu feneen, war nga sëriñ bi. Ndax sëñ Muntaxa dañ koo war a jàpp fekk maan bu ko ñuy jàppale. Mais ku ñuy ñëw nii Alaaji Mbàkke yi def, xam ne sëñ bi génne na nangam, nga ne xaaral ma dabe ji. Loolu lañ war a def. Parce que Touba boo dee xool dañuy daal di généraliser. Am na local yoo xam ne ni ci Touba amuñu ndox, mais am na ñoo xam ne ay milliards lañ fa yor. Touba boo yoroon 5 millions CFA, 20 millions CFA dugg ca marché bëgg ko en euro, am na koo xam ne poste caayam lay génn jox la ko fi mu toog. Comprendre nga? Soo duggee ci biir marché ba, am na ñoo xam ne loo yor ci xaalis, soo ñëwee ci fi ñu toog, amul dem banque, amul dara, dañ koy génne jox la.
Looy indi ñu wecc.
Kon am nañ xaalis. Mais ban acte lañ def ba sëñ Muntaxa da lay def ba léegi? Ndax dajale nañ ba ci ñëpp nag ña fa nekk ñëpp, am na ci ñu bari ñoo xam ne tey jii waroon nañ ne yow 200 000 nga am, kii 100 000 francs la am, kii 50 000, nañ ko dajale. Waroon nañ jël pot di ko def comme niñ koy defalee politiciens yi.
Ginnaaw yooyu la kàddu nga xam ne Am Diop nekk ci télévision bu Touba TV daal dina koy yëkkati jëmale ko ci commerçant yi nekkee ci dëkk bu sell bii di Touba. Mu mel ni tontu du forox. Fàllu Xuma yor seen kàddu, ñu gën koo xam ci Galas Xuma, jot naa tontu ci lii nga xam ne daal dina koy wax. Bu ñu sukkandikoo ci Fàllu Xuma, muy xamle ne Am Diop li muy wax nekkul lu mu maîtriser, ndax ñoom yooyu les commerçant kat lépp loo xam ne sëriñ bi woote na ko ci Touba, lépp lu ñu ci man ci ab taxawaay amal nañu ko ci. Ñu déglu kàdduy leeral yi nga xam ne Fàllu Xuma yore seen kàddu jot na ko ci andi di tontu ak a leeral kii di Am Diop ci kàddu yooyu mu yëkkati.
Kooku ñuy wax Am Diop te mu nekk Touba TV, bokk ci ñi nga xam ne dañuy jël kàddu di wax, te li ñuy wax amuñu ci information te duñ xam li ñuy wax. Ndax nit ki buy wax daa war a am information, xam li muy wax. Ndax bu nee commerçant yi Touba li sëñ Muntaxa woote boobale kenn gisu leen, kenn déggu leen ci moom fa mu toog, te moom kenn déggu ci dara lu toog di wax yu mel noonu. Booy waxal ay nit ñoo xam te ne ay jàmbur lañ yoo xam dañoo nekk seenu liggéey, da nga ko war a seet seetantal ko. Ndax li wax ci commerçant yi loolu dara nekku ci te dara wéru ci. Nit nag buy wax te yoru sa kàddu day wax te bañ ko la wet, da ngay wax lu wér wala ngay wax loo xam te ne lu dëggu la, ëllëg it soo ko defee kenn mu la ko debi. Ndax commerçant yi yaakaar naa fii ci Touba lañ dëkk, dëkk ak Serigne Touba. Lépp lu Serigne Touba masa woote mosuñu ci des ginnaaw te ànd nañ ci ak moom. Bi nga xam ne sumb na université bii rek, ànd nañ ci ak moom ci ñaari bâtiment yoo xam ne benn bu ne 400 millions muy 800 millions. Ginnaaw bu loolu jàllee, mboolem lépp loo xam ne ñoo ngi koy def ci dëkk bi wala ñu ko war a dëkk bi, commerçant yi seen loxo ngi ci biir. Lii muy wax ci inondation bi, bi nga xamante ne xew na, ñun commerçant yi la gën a impacté. Yaakaar naa liñ ci yàqule kenn yàqule ko, dañoo xam ne Sëñ Touba lañ dëkkal te ba mu yëkkatee kàddoom kenn dégguñu ñuy jàmbat wala nangam. Tiw dajale nañ liñ am muy dërëm ñaar dërëm mu toll ci 52 millions 750 mille, ñu dem ci kanamam jébbal ko ko, boole ci ñaari tonni ceeb. Ci altine bi weesu rek lañ koy yóbbu ci kanam Sëñ Muntaxa.
Ñu andi leen vidéo buy firndeel 52 million yooyu yi nga xam ne ak 2 tonni ceeb jébbal nañ ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir mii di xalif général des Mourides ngir jàppale ko ci mbënn mi.
Nekk ndax yow amuñu lu dul yow, amuñu lu dëkk bi nag. Lépp loo xam ne mooy sa yitte rek, saa suñ ko xamee rek ci la ñu nekk guddi def ko. Kon nag ñu bëgg nga ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, saa suñ di ñu ñëwee ñu gën ko mën a jekku. Dama bëgg ñooñu nga xamante ne ñuy kalaasuk Am Jóob gi ak ñi mel ni ñoom di wax, te bu ñuy wax di wax ci commerçant yi Touba yi te xamuñu ci ñoom dara, te lu gëstu ci ñoom benn information, te ñoom la saa seen dund yëpp mi ngi ci commerçant yi, ndax saa suñ jógee ci commerçant yi rek ci la ñuy wax ngir lu leen mën a dundal. Kon nag koy wax ci kooku wala ngay wax ci waa Touba, war nga ko mën a seet seggatal ko mu doon lu wér, ndax commerçant yi ay taalibe Sëñ Touba lañ yoo xam ne dañoo dëkk ak Sëriñ Touba, xam leen war saa su ne ñu ci xëy di ci gont, te sëriñ bi musta woote dara ñu des ci ginnaaw. Kon damaa bëgg képp kuy waxate ci mbirum commerçant yi wala ngay wax danga na nga gëstu ba am information bu wér, waaye waroo toog ci sa télé rek caméra yi wër la ngay wax loo xam ne amoo ci information. Loolu nag ak tooñ la gu rëy rëy goo xam te ni kon saa suñu waxee loo xam ne du dëgg, war nañoo taxaw weddi ko ban xam ne ñoom kii wax xamul lu tax muy wax wala, waaye buy waxate na xam li muy wax te xam ne commerçant yi Touba lu sëñ Touba lu sëñ Muntaxa mas a woote kenn jiituwu leen ca desuñu ci ginnaaw. Li may ci dolli waat rek mooy Am Jóob moom mi nga xam ne moom taalibe sëñ Touba la wax ne moom la fa mu toll di ko woote woo.
Moom damay laaj lan la def ci mbënn bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa woote. Gisuñu ko fenn, dégguñu ko fenn. Te ñun nag liñ def, li nga xam ne woo def nañ ko ci mbënd mi, mi ngi fii ci vidéo yi ni fàng, kenn ku ne di ko gis. Lu du yor seen làmmiñ di dunde sëriñ bi rek, loolu nag lu war a jeex ci dëkk bi. Li may tëjee samay kàddu rek daal mooy ñun commerçant yi nga xam ne ñoo dëkk sëriñ, ñoo dëkk Touba, te xam li ñu sëriñ Touba defal ci worma ak nekk, lépp loo xam ne sëriñ bi sump na ko, fas yéene nañ ko ànd ak moom ba mu jeex takk, te kenn duñu ca jiitu te kenn duñu ca man. Saa suñ xëyee ñoo ngi diglu ndiglu sëriñ bi, tey moytu ko ay tereem. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu war a ndax ñun doomi Touba lañ te lu ñu am sëriñ Touba ñu ko may.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, kumpa tàggoo na.